Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci bis bi nga xamante ni Aji Sax ji moo ñu ko jagleel ngir ñu mën a am dund man ak yow. Kon suñu xol set na lool ci tàmbaliwaat meneen njàngale mu bees. Njàngale mi ne dafay lu am solo lool te mat a bàyyi xel, wala yenn saay lu ci bëree bëri duñ ko laal wala duñ ci wax, wala sax dañ koy fàtte, wala dañ koy gis ba koo gëmm ngir xool li neex na nit ki wala li nga xamante ni moom moo ko arrangé rek, waaye duñ xool lan mooy coobare Yàlla ak lan la Yàlla wax ci mbir moomu. Te xam ngeen ne kàddu gi Bible bi wax na ci lépp. Kon tey li ñu gis mooy ci nasalaan l'avortement, maanaam yàq biir, jur doom wala ëmb doom ba pare yàq biir bi ngir bañ doom ji judd, maanaam gàcce la wala rus wala bañ nit ñi xooleel yenn bët yi moo tax nit ñi di ko def. Waaye dañuy gis li koy waral. Waaye jigéen ñi ci boppam dañu am saa su nekk maanaam dëgg ci anam yi wuute, waaye ci ñu ci ëpp ci ñi nga xamante ne dañuy yàq biir dañ koy def ndaxte jigéen ñi mënuñoo jàmbaarlu ak li nga xamante ni moom mooy nit ñi dañ leen koy bedd wala di leen xoolin, dañ leen koy xool wala ñu leen koy bedd saa su nekk. Moo waral jigéen ñi di ko def ci biir askan bi, dañ leen koy def maanaam ngir nekk yaay ba pare te amuloo jëkkër, maanaam sëyuloo. Kon ci fii suñu dëkk yi, fii ci réew yi Afrique, surtout fii Sénégal dëkk bi ñu nekk, dañuy faral di xoolee jigéen ñi bët yooyu. Jigéen bi nga xam te am na doom te amagul jëkkër, dañ koy xool wala di ko wax lu nekk. Maanaam ci biir dëkk ak njabooti africain yu bëree bëree bëri ci suñu dëkk yi, dañuy jàpp ne li nga xamante moom mooy ëmb te amagoo jëkkër, sëyagoo, maanaam xale jigéen yi nga xamante ni dañuy dem ba ëmb dal leen, jural leen ci loolu lépp, dañuy dem ba dàq leen, bañ leen seeni waajur, maanaam beddi leen tamit ca daara ja, ca école ba. Ci jigéen ñi nga xamante ni maanaam sëyuñu, dañ leen di sax dàq ci béréb yi ñu liggéey te ñu am doom. Maanaam yéene li nga xamante ni moom mooy am doom ba pare yàqu, dafay mbir boo xamante ni dafay lu gën a rëy ci diggante bi nga xamante ni moom la nit kooku di am doom ak baayam. Dafay mbir boo xamante ni mënta ànd ak dal, te it mbir boo xamante ni soxalu leen, waaye dafay laaj ci sëy bi nga xamante ni doom ji dafay tàmbali di laaj kan mooy sama baay, wala bu loolu demee ba jur sax kan moo ko jur. Kon mbokk yi, gis nañ jafe-jafe yu mën a indi ci beddi xale bu jigéen bi, ci dàq ko ci école, wala sax dàq ko ci béréb ba nga xamante moom la liggéey, ndaxte maanaam jur na doom yàq ko, wala mën naam am na doom te amagut jëkkër. Ay waajuram mën nañ ko dàq ci kër ga, waaye tamit école ba mën nañ ko faa bedd di ko xoolee, waaye ci biir askan wi mën nañu ko jëpp di ko xoolee, waaye tamit fa muy liggéey mën nañu ko faa dàq. Loolu moo waral jigéen ñi ci bëree bëri bu ñu amee dem ba loolu dab leen wala rëcc leen, li ñuy def mooy xalaat yàq rek biir bi, waaye duñu gis leneen lu du am doom, ndaxte xam nañ li leen ciy xaar. Kon askan wi ci lu njëkk war nañoo dawal yërmande, waaye tamit bañ a xoolee ñooñu beneen bët bu nga xamante ni du bët bu jaadu, waaye xam ne ay doomu aadama rek lañ. Waaye tamit buñ mas a wax ne ndogal Yàlla wala Yàllaa ko dogal niñ koy faralee di wax, waaye nañ jàpp ne loolu Yàlla àndu ci, te du coobare Yàlla, te Yàlla bëgg. Yàlla li mu bëgg muy góor ak jigéen ku ci nekk tee sa bopp ba baa ngay sëy. Kon suñu jàngee ca téere gàddaay ga, Exode chapitre 20 verset 13, mu ne bu rey, loolu la Aji Sax ji wax, bu rey. Kon jur doom ba pare wala ëmb doom yàq biir bi rey nit la, te Aji Sax ji nee na bu rey. Kon yow mi nga xamante ni jamono ji loolu dal la wala leneen, xalaatal bu baax ne Yàlla bañu la, am na yërmande ci lool, donte li nga def baaxul ci kanamam, waaye tamit bu rey, ndax Yàlla mën naa soppi sa dund, te am na mbëggeel gu rëy a rëy ci li nga xamante ni jox na Yeesu Christ ngir soppi suñu dund, ngir baal ñu suñu bàkkaar. Kon mbokk yi, fii lañ yem. Woy leen di dem YouTube di xool ngir abonné ci njàngale mi nga xamante ni mooy xalaata suñu mucc, te li ko tax a jóg mooy gindi niñ ci dëgg gi, waaye ñu mën a xam ne mucc gi mën naa nekk ci Yeesu Christ. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.